Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.
Indallahi jallala, indallahi jallala.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi seetaan seen télévision Ansar TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen ziar, di wax ne ñëwaat nañ ci waajtaay wi nga xamante ni mooy waajtaayu bisu màggalu Serigne May Amar di 17 Muharram. Xam ngeen mbokk yi, bi weeru Muharram teroo ba léegi ñoo ngi ci waajtaayu màggalu bis bu mag boobu di Serigne May Amar. Ginnaaw émission yi nga xamante ni amal nañ ko ci ginnaaw ci ay waxtaan jëmale ko ci bis bu mag boobu di Serigne May Amar, mu mel ne ñi ngi nag ci waajtaayu mujj wi. Day mel ne màggal kon li ci des bëreetut. Ñu fas yéene seq waxtaan Serigne Ale Amar mi nga xamante ni mooy président comité d'organisation Grand Magal Serigne May Amar. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu bis bi, ci waajtaay wi nga xamante ni doon nañ ko waaj boobu ba léegi, ak fiñ ci toll, ak programme bi nga xamante ni fas yéene ko yéene amal ci bisu màggalu Serigne May Amar. Kon dañuy bàyyi Serigne Ali mu nuyoo, su ko defee ñu ñëw ak yéen ci waxtaan. Serigne Ali, ñu ngi lay nuyu bu baax, di ziar.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi fay nuyoo Serigne Cheikh, di nuyu d'abord mbokki taalibe yi nga xam ne yépp ñu ngi ñuy seetaan tey jii ci télé bii di Ansar TV. Ñoom it ñu leen di sant bu baax te di leen gërëm seen taxawaay bu rafet ci bis bi nga xam ne mooy bisub Alaaji Sëriñ May Amar bi. Waaye nga may ma tuuti rek, dama baaxoo su may commencé samay kàddu doore ko ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nuyu ko, ziyaare ko, waaye ñaanal ko suñ borom dolli ko kattan ak wér ba naal yi nga xam ne moom la naal fas yéene koo liggéeyal lislaam mu mate ko, matale ko te ànd ko mboolem jullit. Naka noonu la ñuy nuyoo tey ziyaare Sëriñ Mama Amar mi nga xam ne mooy xalifab Alaaji Sëriñ May, waaye moom it di ko ñaanal yan bii oyof ba lim fas yéene liggéeyal waajuram bi di Sëriñ May mu matale ko te ànd koog njabootuk Sëriñ May gépp, ànd koog mboolem jullit. Xam naa kàddu yooyu lay doore, muy kàddu yu nuyoo, ñu door a daal di dugg ci waxtaan wi comme ni nga ko waxee.
Jërëjëf Sëriñ Ale ci nuyoo bu am solo boobu nga xamante ni nuyoo nga ko. Mu mel ne Sëriñ Ale, yéen a ngi ci waajtaayu màggal gi boobu ba léegi, mu mel ne jege si na. Yan waajtaay ngeen jotoon a amal ci bis bi nga xamante ni weeru muharram dugg si na? Yan waajtaay yu njëkk yi nga xamante ni amal ngeen ko lañ bëgg nga fàttali ñu ko?
Jërëjëf Sëriñ Cheikh, comme ni nga ko waxee, Sëñ May Amar bi mu fi bàyyi ko ci atum 1990, dëppoo ko 17 ci weeru muharram, njabootam gu baax gi nga xam ne moom lañ fi bàyyi, ñu mën cee tudd taawam bu baax ba di Sëriñ Maam Gumba Amar, nga xam ne ñu ngi koy ñaanal suñ boroom oyofal suuf ci kawam te Yàlla dolli ko yërmande, teg tànkam bi fa nga xam ne fa la waajuram bi tegoon tànkam, woote woon bis bii di ko ci ñaanal. Ndax xam nga doomu aadama bu fi bàyyi ko daa bokk ci li nga xam ne moo koy fekk fa mu nekk, ñaan, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci mbindam mi, ndax nee na ñaan kat dana jariñ ki nga xam ne moo dem, waaye dana jariñ ki nga xam ne tamit moom la fi bàyyi. Moo taxoon Sëriñ Maam Gumba jëloon initiative saxal bis bii ngir fas yéene ñaanal waajuram woowu di Sëriñ May. Sëriñ Maam Gumba moomu nag bi mu fi bàyyi ko, rakkam ju baax ji nga xam ne moo ko fi wuutu di Sëriñ Mamma, moom it fas yéene teg tànkam fa nga xam ne fa la magam ju baax jooju tegoon tànkam di Sëriñ Maam Gumba ngir wéyal liggéey bi. Ci kaw loolu nag la def li nga xam ne moom la ñaan wa amruhum shura baynahum. Mu ne kat mbir mi dama ci concerté wu ba am ci liñ ñaan ak d'accord, ñu door ko woote. Ci la woo njabootu Sëriñ May gi yëpp, toog waxtaan ak ñoom ñi mu ko seqal ñëpp, Ñoom ñëpp tamit mu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax dañoo boolewaat seen kàddu ñoom ñëpp delloo ko ki nga xam ne mooy sëriñ Maam ma nga xam ne mooy xalif bi, ne ko ñun loo def rek d'accord nañ ci ak yow. Moom it nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, njabootu sëriñ May gi nga xam ne ñëpp ñoo topp ci ginnaawam. Bi mu jógee ci loolu, comme ni yoonu murid di doxe, mu am ndigal ci Seex Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Moom it bi mu ko ko waxee mu rafetlu ko, ñaanal ko ci. Mu am ndigal ci wasilaam di Sëriñ Moustapha Mbacke Mouhamed moom Sëriñ Mbacke Soxna Lo, moom it mu rafetlu ko, ñaanal ko ci. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp rafetlu bis bi, ñaanal ko ci. Ndaka noonu tamit day nit koo xam ne fa waajuram wa nekkoon Sëriñ May fa la nekk, ndax xam nga mbokk dafa am solo. Ndaka noonu tamit la solu dàllam waxtaan ak mbokk gi yépp muy kilifeem yi. Sëñ Maama day koo xam ne day dox ci liñ naan laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi xabuli sha'nin. Moo tax kilifa yi Darmanko yi ñi ko féete kaw ñëpp waxtaan na ak ñoom, ñi nga xam ne tamit mooy seen kilifa waxtaan na ak ñoom, ndax xeebutu xalaatu kenn ku ci nekk ba am ci jubboo ak ñoom, waxtaan ak taalibe yi, ndax xam nga ne ñoom it dañoo am cër bu mag ci kër Sëriñ May. Bi mu waxtaanee ak ñoom, ñoom it ñu am cër jubboo ak moom. Ci kaw loolu nag la ne kon naa woote bis bi, fas yéene koo defee ci kër Sëriñ May Amar gi nga xam ne moo nekk Touba ñaari étage, ànd koo ko njabootu Cheikhul Xadim gi, waaye ànd koo ko mbokki taalibe yi, ànd koo ko askanu Darmanko, waaye ànd kook soppe yi ak mboolem jullit. Ci kaw loolu nag ci la yëkkati liggéey bi, teg ko ci suñu loxo comme ni nga ko waxee, dénk ñu liñ naan comité d'organisation, ñu ànd kook njaboot gi yépp. Ci lañ ñuy takk suñ ndigg te xam ne ndigal jub na. Bi ndigal loolu jibee, ñu ne nag nañ ñu waajal bis bi nañ ko daan waajale, na ko sëriñ Maam Gumba daan defee, nañ ko defee noonu. Ci lañ woote réunion nag, toog waxtaan ak ñëpp, ñu tënk ko. Sëriñ bi jox ñu ndigal, xam ne nag màggal gi màggalu bëccëg lay doon. Bu ñu waxee màggalu bëccëg mooy dana commencé diggante 8 heures ci suba jëm 18 heures ci tënk. Loolu nag programme bi ñu ci def dafa yaatu, waaye liñ ci jiital, question bi nga xam ne moom nga njëkk a posé mooy xam nga ne sëriñ May moom léppam alxuraanul karim la woon, ndax nettali woon nañ ci jataay yi passé fi mu jaar ba mokkal alxuraan, muy yoon woo xam ne kawe na njort trop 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 trop. Bi mokkalee alxuraan bind ko, moo tax tey sëriñ Maam ma ne man kat lu ma mën di def ci bisub suma waajur wi, la ma cee jiital mooy alxuraanul karim. Moo tax jàppal ne mbir mi ñu ngi ko dooree alxuraanul karim ba weeru feeñee, ci la jokkook mboolem daara yi nga xam ne mën nañ koo jàppale ci liggéey bi, mu ne leen commencé leen kaamili alxuraan yi ba keroog ñu yegg ca bis ba. Kon Serigne Cheikh, jàppal ne njàngum alxuraan mi commencé nañ ko ba weeru feeñee ngir jàngal ay kaamil Alaaji Sëriñ May Amar mi fas yéene koo ñaanal. Waaye ku ne xam na ne daa taxoo woon ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, ba tax nag xasaayit yi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim bind tamit, luñ ci man tamit ñu ngi digal mboolem jullit ñi boobu ba léegi, kenn ku ci nekk loo mën a wàcce ci xasaayit yooyu tamit nga jàng ko ngir kii nga xam ne mooy Alaaji Sëriñ May Amar. Waaye ba léegi dafa xeebul ay salaatu ala nabi. Kon ci gàttal daal, jàppal ne lépp lu baax commencé nañ ko ba weeru feeñee ngir fas yéene koo def muy waajtaayu bis bii. Kon daal fi ñu tàmbalee mooy alxuraanul karim, xasaayit ak mboolem lu baax ngir doore ko liggéey bi. Xam naa damay dégluwaat ci kanam beneen question bu ñëw, ñu xool nu ñu gën a xuuse ci biir liggéey bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Allé, léegi loolu leer na ci waajtaayu nga xamante ni moo jëm ci bis bi, ci tàmbalee ko ci alxuraan ci Sëriñ May. Ku ne xam ne nitu diine la, waajuram di Sëriñ Ibrahima Dior nekk seexu Sëriñ Touba, moom it ñu tuddee ko Sëriñ Touba, mu nekkoon ci kër Sëriñ Touba. Kon lépp dañ koy defal ci loolu lañ koy jiite, alxuraan, xasida. Waaw, ginnaaw loolu xew-xew kii diine yooyu, léegi li di ñëw rek mooy lan, ban wàccaay ngeen amal ci wàllu jëflante ak préfet bi nga xamante ni moo fi nekk ci Mbàkke, ak maire bi nga xamante ni mooy maire Touba ak maire Mbàkke bi, ci niñ ko daan defee ci màggal gi, organisation boobu fan ngeen ci toll?
Jërëjëf sëñ Cheikh, question bi nga laaj am na solo, ndax dafa mat a leeral ne ni ma ko waxee woon bu may door, àdduna suñ boroom daf ko am nu mu ko organiser. Ni mu ko organiser mooy dafa am lu ñuy wooyee ñaari xeeti autorité.
Mu ñi ñuy wooyee les autorités religieuses, nga xam ne ñoom lépp lu jëm ci wàllu diine ñooñu lañ ko dénk. Waaye ni nga ko waxee léegi rek, am na ñoo xam ne ñoom ñooy les autorités étatiques, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu àdduna ñoom ñooñu lañ ko dénk. Te xam nga ñaari pouvoir yooyu moom, jàpp naa ne moom dañuy parallèle toujours di dem ngir mbir mën a jag. Moo tax bi mu dooree ci kilifay diine yi nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk waxtaan na ci ak yow, yëgal la ko, informé la ci la nag daal ne nag kilifay àdduna yi tamit am nañ ci ab cër boo xam ne ñoom ñëpp war nañ leen a informé, yëgal leen ko. Ñu jàpp ne ki ñu ciy jiital mooy ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci réew mi nag mu jiite ko, muy son excellence président de la République du Sénégal Macky Sall. Moom lañ ci njëkk a yëgal, ndax moom mooy autorité bi nga xam ne moom moo jiite Sénégal. Mu wàcc ba egsi ci nga xam ne moo yor ministre de l'intérieur, nga xam ne moom la dénk lépp lu jëm ci wàllum réew mi. Biñ paree nag, sëriñ bi moom ci boppam sol naw dàllam. Xam nga dafa doon koo xam ne suñ borom da koo oyofal, diis na gann nag, waaye suñ borom da koo oyofal. Tey mënoon naa toog autorité yooyu yëpp di ko fekk si, ndax fenn fu mu ci dem fu ci nekk rek loolu lañ ko wax: sëriñ bi de mënoon ngaa toog, boo toogoon woo ñu sax ñu ñëw. Ci la dem nag ci ki nga xam ne mooy gouverneur de la région de Diourbel, ndax xam nga ne bis bi fi ñu koy defee muy fii ci Touba, suñ ko dee tënk dafa bokk ci région de Diourbel. Te xam nga dafa am li ñaan hiérarchie. Hiérarchie mooy lan? Mooy ni mu tegaloo rek nga tegale ko noonu, ku ci nekk ci sa kilifa foofu ngay njëkkee. Ci la jokkook nag sol dàllam dem Diourbel waxtaan ak gouverneur. Gouverneur nag ubbil koy buntam, moom it wax dëgg Yàlla rafetlu ko, moom it fas yéene ne moom it dana ci jàpp li ko ci war lépp dana ko def. Mu wàcc ñëw ci ki nga xam ne mooy le préfet du département de Mbacké, ndax xam nga boo nee Diourbel région bi, li ci topp mooy département bi ci Touba, mu ngi ci département de Mbacké. Ci la dem tamit jokkoo ki nga xam ne mooy monsieur le préfet, moom it waxtaan ceeg moom, mu rafetlu ko, moom it fas yéene na bëgg na ko cee jàppale ci côté yépp. Mu retourné ñëw fi nga xam ne mooy Ndaam ci arrondissement bi. Léegi arrondissement de Ndaam boobu tamit, autorité bi nga xam ne moo fi représenté l'État muy le sous-préfet de l'arrondissement de Ndaam, toog na ceeg moom, waxtaan ceeg moom, mu rafetlu ko, fas yéene ne moom it taxawaay bi ko ci war bi yëpp dana ko def. Ci kaw noonu tamit la jóge jaar fi nga xam ne mooy mairie bi nga xam ne moom mooy nekk Mbacké ci département bi, mairie bi fekk fa monsieur le maire Gallo Ba, moom it waxtaan ceeg moom. Moom it de passage ñu ngi koy nuyu lu baree baree bari te di ko sant, ndax moom dafa mel ni dafa jël taxawaay boo xam ne ci kër Serigne May dafa kawe njort. Ndax moom wax dëgg Yàlla ba bañ àggee tey waxtaan ak moom, la ma la waxoon ba may door keroog, moom la njëkk a wax ne ko: sëñ bi de, man maa ngi jéggalu ci tànk yi nga xam ne moom nga ñëw fii, baroon ngaa toog sa kër rek ne ma téléphone ne ma dama laa soxla, su ko defee ma ñëw fekk si la nga waxtaan ni nga ko bëggee ma defee ko noonu. Moom it dalal nañu, moom it wax ne moom it incha Allah taxawaay bu mu amoon ci bis bii rek fas na yéene taxawee taxawaay boo xam ne dana kawe suñ njort. Waaw, ndaka noonu tamit Abdou Mbacke Ndaw mi nga xam ne comme ni ñu ko waxee di doomu kër gi, moom it taxawaay bu am solo moom it la ne na fas yéene na koo taxaw ci bis bii. Ñu xuus ñëw nag zone bi nga xam ne fi la màggal gi amee muy Touba. Le maire tamit di Abdou Lahad Ka, moom it dem nañ fa, dalal nañ ñu, ñoom it xamal ñu ne ñoom it seen taxawaay bi ñu ci war a taxaw fas yéene nañ koo taxaw. Kon daal jàppal ne képp koo xam ne yor nga ndomb ak tànk, noonu tamit lañ xuusee jaar ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi di ay autorité étatique, ñoom it waxtaan nañu ak ñoom, kenn ku ci nekk ñu jox la say cër ci bis bi, nga promettre nañu ne incha Allah fas nga ci yéenee teew. Kon daal képp kuy autorité étatique, Serigne Cheikh jàppal ne mi ngi bàyyi xel bis bii comme ni ko kilifay diine yëpp di bàyyee xel, waaw.
Kon suñu aale dafa mel ne dañoo nekk ci màggal gi, dafa nekk ci période nawet. Yan matuwaay ngeen jël ci bis bi ak nawet bi?
Jërëjëf sëñ Cheikh, question boobu tamit am na solo, ndax xam ngeen ne màggal gi dafa correspond ak jamonoy hivernage muy nawet, te ku ne xam ne ne nawet moom day faral di taw. Li ci gën a yéeme nag mooy dafa dugg ci li ñuy duppee wax set, te xam nga wax set moom ab tawam du ko waaj, te ñaar danay taw taw yu bari. Ci kaw loolu nag la comité bi waxtaan seen biir, fas yéene nañu wut baas boo xam ne suñ borom danañu dimbali, am nañ yaakaar ne ba lu taw bi doon bari daal dana mën a supporter li nga xam ne mooy taw boobu di wàcc. Ndax xam nga ne souvent léeg-léeg cérémonie bu fekkee ne da nga koo organiser te bàyyi woo xel am ndox, ñaare mën ngaa woote mu am ci gàllankoor boo xam ne dana xaw a sooxeel bis bi. Moo tax nag borom xel yi nga xam ne ñu ngi ci biir ne ñun luñ mën a def nañ fexe ba suñ borom def taw bi moom lu mu wàcc ak lu mu bari ñu mën a am bâche boo xam ne dana leen mën a protéger invité yi nga xam ne ñu ngi ci biir, Ba li leen indi woon ñu mën koo dox ba egg, ñu telluwaat ci tànki jàmm. Kon foofu moom ñu ngi dalal xelu invité yépp moom, ñu xam ne daal incha Allah fas nañoo jël ay matuwaay yoo xam ne moom incha Allah ndox mi moom danañ ko bàyyi xel. Te xam ngeen ne Touba dafa nekk zone boo xam ne souvent ndox mi dafay xaw a bari trop. Kon ku fi woote cérémonie rek war ngaa bàyyi xel loolu.
Comité bi jamono ji fan lañ toll ci waajtaay bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Comité bi moom fi mu ne boo ñu ngi ci dernier virage yi. Dernier virage bu ñu ko waxee mooy réglage yu mujj yi, foofu lañ toll. Ndax démb moo doonoon suñu réunion bu mujj ci àjjuma ji. Jot nañoo waxtaan ba ñi nga xam ne dañ leen sédd ñu jëm ci wàllu cuisine. Cuisine mooy ñiy togg. Ñooñu ñëpp répartir nañ leen ba ñoom ña nga jëm foofa. Ñi nga xam ne ñoo yor comité d'accueil, nga xam ne nit ñi ñëw ñoom ñoo leen di teeru, commission boobu tamit dressé nañ ko ba pare. Ñi nga xam ne ñooy waa protocole, ñoom it ñi ngi sur place fi mu ne nii. Ñi nga xam ne ñooy hébergement, ñoom it pare nañ, parce que dal yëpp fi mu ne nii dem nañ ba vérifier nañ ko, xool nañ ko ba fu ci nekk ñañ fay dalal moom pare nañ ba buñ ñëwee ñu mën leen accueillir. Ñi nga xam ne aussi tamit ñooy sécurité, ndax xam nga nag dañoo nekk ci jamono joo xam ne nit ñi moom boo leen woo ba ñëw war nga leen sécuriser, ndax jamono ji xaw naa doy waar. Foofu tamit moom it taxaw nañ fi taxawaay boo xam ne ndax fexe nañ ba dem nañ ci service yu ci bari, fu ci demee ne la police, dem nañ fa waxtaan ak ñoom, ñoom it bañ promettre ñu ne danañ ñëw jàppale ñu lu ñu am. Ñii tamit ñi nga xam ne ñooy les sapeurs pompiers, ñoom it dem nañ fa waxtaan ak ñoom ba nga xam ne ñoom it pare nañ pour ñëw fas yéene ñëw jàppale ci bis bi. Service d'hygiène démb rek ci àjjuma ji ñëw nañ fi, wax dëgg Yàlla kër gi yëpp pompe nañ ko. Ñoom it xam nga ni dañoo nekk jamono joo xay ne sibiru yi ak maladie yenn yi day sonal doomu aadama yi, te dañuy profité waale ci événement yu mel nii. Moo tax ñu dem ci service d'hygiène waxtaan ak ñoom. La Croix-Rouge aussi saisir nañ leen, ndax xam nga léeg-léeg nga ñëw ci événement suñ borom dem dara dal la fa ak yooyu, bu ko defee danañ la mën a yóbbu foo xay ne boo fa demee danañ la mën a jox rétablissement boo xam ne dana la mën a yóbbaat bala nga àgg sa kër. Kon daal ci côté yooyu moom dernier virage yi daal fi lañ nekk. Dernier virage yi mooy li ñu waroon a def lépp, la ci ëpp fi mu ne nii def nañ ko moom. Xanaa li ci des mooy ay conclusion rek, te incha Allah xam naa fii ak suba wala ginnaaw suba moom lépp dana daal di pare incha Allah.
Ok, lan nga ñu mën a leeral ci bisu màggal ci programme bi nga xamante ni moom lañ fas yéene amal, li ko tàmbalee ci suba gi jàpp jëm ci ngoon? Xam nga dañ ne bëccëg lay yem, te day mel ne programme yi xaw naa bëri. Nan ngeen ko mën a organiser ba nga xamante ni du àgg ci waxtu wi nga xamante ni mooy ginnaaw 18 heures, maanaam programme bi mu yem ci diggante bi nga xamante ni moom ngeen ko programme yi ci suba gi ba ci 18 heures gi à peu près? Yan programme ngeen tëral ci waxtu woowu?
Waaw, jërëjëf. Niñ fas yéene mooy programme bi moom sëñ bi ni mu digle ñu def ko mooy li ma la waxoon ba may door rek. Jàppal ne diggante 8 heures ba 13 heures foofu moom dañ ko faggandiku ngir fas yéene cee jàng alxuraan ak xasaayit ak salaatu ala nabi ak lépp lu baax ngir jagleel ko jàmbaar ju mag jooju di Alaaji Sëriñ May. Kon programme bi moom diggante 8 heures ba 13 heures foofu lañ ko kale. Xam nga ne diggante 13 heures ba 14 heures foofu moom dañ ko réservé pour muy restauration bi muy wala boog bernde, ndax xam nga ne joxew ñam dafa am solo. Moo tax bis bu mel nii tamit ku ci jiital li nga xam ne mooy alxuraan ak la ci topp ba pare, nit ñi war nga leen a berndeel, ndax nag wax dëgg Yàlla tamit bernde dafa bokk ci jaamu Yàlla. Moo tax sëriñ bi ne bu ngeen demee ba ci diggante boobu na ngeen pause, fexe nag ba bernde yi moom ngeen fexe ba gan gu fi teew rek bu soob Yàlla xolom na sedd. Mooy diggante 13 heures ba 14 heures. Léegi nag mu ne waat diggante nag 15 heures ba jëm 18 heures na ngeen ko réservé pour mu mën a nekk cérémonie officielle bi. Dañ koo yaatal nag, ndax bu ñëwee cérémonie officielle bi mooy am na ci partie boo xam ne dañ koo réservé pour muy doon conférencier yi, am na ci partie yoo xam ne dañ ko réservé muy doon ñi nga xam ne tamit dañuy jàng xasida, waaye am na ci partie yoo xam ne dañ ko réservé mu doon nag waxtaan wi. Ndax ki nga xam ne tey jii sax ñu ngi koy nas muy Serigne Saliou Samb, ñëpp xam-xamam fa mu toll, kooku ñu ngi nësër ne sax incha Allah fas nañ yéene mu teew ci bis boobu, moom it defal ñu waxtaan woo xam ne dana kawe njort ci seen xam ne moom mooy suñ maam jooju ñuy
Moom lañ jàpp mooy conférencier bi moom.
Serigne Saliou Samb. Waaw, Serigne Saliou Samb moomu moom lañ jàpp mu nekk conférencier boo xam ne dana ci teew. Waaye nag ba tey gi sëñ Xaadim Njaay Kayaar ñu ngi ko ci séentu moom it ci bis bi pour mu mën a ñëw mën a waaw, nga xam ne tamit comme ni ma la ko waxee woon dañuy soxla njàngum xasida. Moo tax sëñ Seexuna Mbaj ku nekk xam ne digganteem ak kër Sëriñ May, moom it gis nga réservé nañ ko ci heure boo xam ne fas nañ yéene moom it mu ñëw barkeelu ci ab diggante ak yeneen i jàngkat yoo xam ne, ndax xam nga bisub diine la, boo wootee moom jàngkat yëpp mooy ñëw. Waaye ñii ma la limal moom ay invité spécial lañ, muy Sëriñ Saliou Samb moom, Sëriñ Seexuna Mbaj, Serigne Khadim Ndiaye Kayar. Ñoom diggante boobu tamit réservé nañ leen. Li ci des nag mooy, comme ni ma la ko waxoon, diggante autorité religieuse yi ak étatique yi, ndax tey jii nii commencé ci gouverneur ba ci sous préfet, ku ci teew incha Allah da nga jël kàddu ci diggante boobu. Buñ paree foofu tamit dana am ay allocution. Allocution mooy ñi nga xam ne danañ leen jox kàddu ñu wax ci biir. Réservé nañ ci ñu baree bari, xam naa dañ ciy tudd ku ci demee ne Serigne Modou Amar, comme ni mu ko daan defee, moom it dana jël kàddu wax. Léegi Serigne Aliou Amar, gis nga ko moom, Serigne Bassirou Ndiarndé moom it fas nañ yeneen incha Allah dana jël kàddu, ak Serigne Bassirou Ndiarndé mi nga xam ne nag fu màggal gi masaan ñëw day jël kàddoom di santal Serigne bi taalibe yi nga xam ne ñi ngi fiy ñëw ak daayira yi. Moom it incha Allah fas na ne yéene ne dana jël kàddu. Bu paree nag léegi sëriñ bi nag moom door a jël kàddu ci diggante boobu, moom it ñaanal mbooloo mi ñu mën a dellu ba déwén. Waaye jàppal ne daal ci résumé moom, diggante 8 heures ba 13 heures njàngum alxuraan lay doon ak lépp lu baax ñu jagleel ko sang boobu. Diggante 13 heures ba 14 heures mooy li ñu tuddee restauration wala bernde. Diggante 14 heures ba diggante 15 heures ba 18 heures nag mooy nekk cérémonie officielle bi. Loolu ma la wax lépp ñu tënk ko ci biir, sëñ Cheikh, waaw.
Ok, jërëjëf Serigne Ale ci leeral yu am solo yooyu jëm ci programme bis bu mag boobu di bisub Alxaaji Serigne May Amar, di 17 Muharram. Mu mel ne ay fan yu néew ci des. Ñu dalaloon Serigne Ale mi président comité d'organisation bi. Gis ngeen leeral yu am solo yooyu nga xamante ni leeral ngeen ko ci waajtaayu màggal googu. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu Borom yóbbu ñu ci ak jàmm. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom koy liggéey. Ñu fàttali ne Serigne Ale mi yor président comité d'organisation bi, sët la ci Serigne May Amar. Mu mel ne Serigne Mam mi nga xamante ni mooy xalifa bi jël lool teg ko ci loxoom. Ñu ñaanal Serigne Mama moom, Yàlla suñu Borom guddal fanam ak wér ak mboolem rakkam yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam, jëwrinam Serigne Cheikh. Mbokk yi, kon ñoo ngi ci waajtaayu bis bu mag boobu di 17 Muharram. Ñu ànd ceeg seen télévision bu mag bi di Ansar TV. Ñu jox leen dig daje ci beneen jataay incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ansar TV, mbokk yi, mooy seen plateforme bi ngeen doon wër. Bis ni ki tey, lépp lu ngeen itteewooti, ñëw leen ak si ngeen. Bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu. Ansar TV ci information générale tegu si manute, boole ko professionnalisme bu wér peng. Ay information société, wàllub religion, jox nañ ko àqam ba mu mat sëkk. Waaye tamit politique, économie, dañuy amal ay direct. Lépp luy événement si mim réew, rawat na si région de Diourbel, département de Mbacké ak Touba. Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV, ca Instagram. Nous sommes présents dans toutes les plateformes. Ansar TV, seen chaîne bi ngeen doon xaar agsi na. Boo leen si bëggee ay renseignements, mën ngeen woote si 77 426 30 71.